أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi àndaat ak yéen ci sun juróom benneelu bind ci téere bii di Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Qadim. Ñu koy amale fii ci As-Samadiya, di ñaanal Sëriñ Abdou Samad Ibnu Sëriñ Suhaybu, suñu borom yàggal ko fi ba lii mu naale liggéeyal sëriñ bi lépp mu àggale ko. Ñu ngi tolloo nag ci diggante feeñug Maba ak ci diggante Sëriñ Momar Anta Saly, ginnaaw ba nga xamante si ni sëriñam boobee làqu na, di Sëriñ Muhammadu Sàll, dëkkoon Bamba. Bamba googee nag, Sëriñ Basiir wax na ni moom lan toftal ci turu sëriñ bi, ndax loolu nee na daa bokkoon ci seeni aada. Leeraloon nan it diggante bi Sëriñ Maam Mor Anta Sali wàññi ko ci am njàngam ak ni nga xamante ni noonu la feese woon dell. Sëriñ Maam Mor Anta Sali nag, li ëpp ci ab dëkkuwaayam mi ngi nekkoon ci dëkk boobee ñu naan Njakkan, ànd ak ka gën a mag ci fay ba seen mag joojee di Ahmadu Binta Kan, mi nga xam ne moo bokk ak Soxna Anta Sali Kan ndey ak baay. Njakkan googu mi ngi nekkee ci wetu Mbàkke Bawal, te nan ko Xuru Mbàkke, moom lañ koy wooye. Ci diggante boobu nag, leerloo nan ni ci la Maba feeñee, xeex ak dameel yeeg buur yi. Yàlla dimbali ko nag ba mu gañe fa lu bari. Ba mu fa gañee lu bari, am fa cër lool, am fa baat lool, ci la toggee jullit ñi, li ëpp ci jullit ñi ak boroom xam-xam yi ak sëriñ ci, daal ni leen nag nan daal di tuxu dem Saalum. Bi loolee amee, am na ci ñoomu diis lool, waaye nag am na ñoo xam ni la tax mu diis ci ñoom moom mooy la doxoon seen diggante ci jàmm ak njariñ ak yu mel noonu ci ak buur yi. Waaye loolu di am lépp teew dañoo ànd ak moom, ba mu des ñi nga xam ni dañoo am ak tële ci seen bopp wala seeni ñoñ. Waaye teewul nag loolee Maba dañ leen fa bàyyi. Loola sax am na ñu ci jam Maba ci jëf joojee mu jëf, waaye ni ko Sëriñ Basiir waxe rek, moom Maba nekkoon na koo xam ni dañ koy gàntal ci lu bare bare ci njuumte yi nga xam def na ko ci politique ak it ñàkk diisoo ak it yu baree bare. Waaye nag ndax ñu koy jégal moom mooy xéer gi nga xam ni xéeroon na ko rek ci lislaam ak taxawal lislaam ak yëpp tasaare lislaam. Waaye ndax kenn ku nekk xam na ni ab xam-xamam dafa néewoon lool. Bi nga xamante si nii nag Maba jug na ànd ak sëriñ sos dem, ci la jëlee Sëriñ Momar Anta Saly. Bi mu jëlee Sëriñ Momar Anta Saly di dem, ci la rombe Maam Balla ca Ngay. Fekk Maam Balla moom, Sëriñ Basiru nee na boobu mu ngi toll ci at yu baree bari, mage lool, tolloon ci 90 at, tolloon ci 90 at. Maba it bëggoon ko yóbbaale, waaye Maam Balla daal di dogal ngànt ngir kat mag yi nga xam ni mage na ko. Ci biir loolu sëriñ bi mu ngi woon Jolof ci nijaay Soxna Jaaratullaahi Buso.
Di Sëriñ Mbàkke Ndumbe, ñu koy wax Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëriñ Bachir wax na ne sëriñ bi mooma wax ni ba mu feree am soow ci la ko Sëriñ Maamoor Anta Sali yóbbu woon foofu ci Jolof, ba Yàlla dogal mu mata dal Alquranul Karim, mu dalee Alquranul Karim foofee ci loxal Sëriñ Mbàkke Ndumbe. Ba Yàlla dogalee Sëriñ Mbàkke Ndumbe làqu, tam nekkoon nag ku baax lool, doon boroom xam-xam, mu nekk koo xam ne Sëriñ Basiru nee na ku ni gaat nga njort lu rafet lan ci moom, ndax ba Yàlla dogalee muy làqu daa fekk muy bind ab kaamil boo xam ne dafa tàmbale woon ci nisif su njëkk sa wala ci xaaj bu njëkk ba, tàmbale it ci xaajub ñaareel bi, ngir bañ a neenal waxtu ak fonkoon gi fonkoon waxtu. Sëriñ Basiru nee na da daan def su tàmbalee bind ci xaaju kaw bi, xët woowee su bindee diir bi nga xam ni moom la koy weer ngir mu wow, day daal di tàmbalee waat ci xaaju suuf bi, jëlaat weneen xët. Waaye li tax ñuy rafet njort ci moom mooy ba muy làqu, Sëriñ Basiru nee na bu dee ci tiira kaw bi daa fekk mu tolloog wa ama alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaaliduun. Ña nga xamante si ni kat seen xar kanam dafa weex tàll, sun boroom nee na ñoom kat ñoo ngi ci yërmande Yàlla, ci lañuy sax. Bu dee ci xaajub ñaareel bi, Yàlla dogal mu tolloon ci asxaabul jannati yawma idin xayrum mustaqarran wa axsanu maqila. Waa aljana bis penc ñooy ñi nga xam ñooy ngën ji ab saxwaay, ñoom ñooy nekk ci ngën ji saxwaay te gën jaa rafet ab nekkuwaay. Sëriñ Basiiru ni kat lii gaan nga la goo xam ni gu rafet la. Bi Sëriñ Mbàkke Ndumbe nelawee si la sëriñ bi tuxoo dem ci Sëriñ Muhammadu Buso. Sëriñ Muhammadu Buso moomee nekkoon boroom xam-xam bu mag, nekkoon koo xam ni it ku sell la, nekkoon koo xam ni it ku amul njàmbaarte la, comme ni nga xam ne noonu la ko shaacir bu waxee, waxoon ni jamaa alshajaacata walxuduuca li rabbihi ma axsana almixraaba fi lmixraabi. Moom kat boole na ak njàmbaarte ak torox lu jëm ci boroomam, am mixraab ci kaw mixraab ana lu ko gën a rafet, am mixraab ci kaw mixraab ana lu ko gën a rafet. Ñu sax ci loolu ba Yàlla dogal Maba Jaxu Ba continuer def ay futuxaatam. Ba muy dem Saalum, ñoom ñëpp mu dajale leen, ginnaaw ba nga xamante si ni gañe na buuri Jolof yi, daal di togg jullit ñi, wax leen ni leen danoo bëggoon a am koo xam ne daal moom lañuy féetale lu jëm ci wàllum fatwa yi ak yi liy settantal mbirum diine ci jullit ñi ak lu jëm ci wàllum laabire jullit ñi. Ba loolu amee, mbooloo ma daal di tekk, Maba Jaxu Ba daa di leen di xelal ni kat Sëriñ Muhammadu Buso mi moom dana ko man. Ba loolu amee, mbooloo mi daal di ci ànd ak moom, ñu daal di ànd ñoom ñëpp dem Saalum. Ñu sax foofa ak Maba diirub lu yàgg yàgg ci ay at, waaye nag lan fa sax lépp am ab diir boo xam ni fatxu na sa Kajoor ci diir boo xamante si ni diir bu yàgg la, mooy ci futuxaatam yooyu rek mu doon def moom Maba Jaxu Ba. Ci biir loolu nag ci la Lat Joor jóge doon songu Kajoor bi nga xam ne jàpp na ne ay maamam ci nguurug ay maamam ci la nekkoon. Te jamono boobee maa jooja Faal mu nga fa, ba jamono boobu maa jooja Faal mu nga fa. Waaye Lat Joor moom jàppoon ni rek yàgg gi nga xamante ni yàgg na fa, seeni néeg yàgg na fa, ci la jàppee ni kat moom lu mu fa bëgg mën na ko am. Waaye it kii jàpp ni kat moom nekk gam fa nekk xëy na kenn du ko mënal dara. Ñu nekk Lat Joor nekk ci wàllu googee. Waaye nag ba Lat Joor jógee ngir di xëccoog maa jooja ci loolee, ànd ak ñu baree baree bari ci ay dagam ak ñoo xamante ni ñoo ko doon dimbali, maa jooja daal lu koy man, ndax maa jooja jamono boobu dafa sàkku woon ndimbal ci tubaab yi. Ba mu sàkkoo ndimbal ci tubaab yi, ñu daal di koy man moom Lat Joor moomu, ñu daal koy man. Ba loolu amee ceel daal di dawee jëm Saalum. Ba nga xamante si nii moom Lat Joor daw na dugg Saalum, Maba daal di koy gàttandiku, daal di yebal ay ndaw ñu gàttandiku ko. Ban ko gàttandikoo, mu dikk ci Maba Jaxu Ba. Maba kat ni ko moom kat danañ la dalal, waaye nag ci sartu nga tuub, nga tuub. Ci tuub googee ci lan lay mën a dimbalee. Waaye nag ci biir tuub googee mel na ni sun borom defal na ko tawfeex, ndax ba mu nangoo tuub ànd ak Maba, loole jural na ko aw yiw moom Lat Joor. Ci biir daje boobee Maba dajeek Lat Joor, Sëriñ Basiru nee na kat bari na lu ci feeñ ci ay tawfeex, ndax mujjoon na kat moom Sëriñ Mamour Anta Sali, Lat Joor mi di ko sàkku ci moom ay masala yu baree bari, mu koy leeral ak taxawaay yu baree baree bari. Waaye nag ci biir loolu kii di Maba Jaxu Ba, ci kàttan gi nga xam ni Yàlla mayoon na ko, ci la daal di demee nag songu Siin. Siin ci la ko daal di songe. Waaye nag booba Siin dafa nekkoon dëkk boo xam ni dëkk bu ndaw la. Ndaw googee mu ndaw nag mel na ni moom Maba sa la ko xeebe, te Yàlla dogaloon mu nekkoon koo xam ni ku tàmm victoire la, daan gañe ci Saalum ak Jolof ak Kajoor yépp, mu ne daan gañe ci buur yeeg ñoom ñëpp ak dameel yi, ñoom ñëpp daal mu ne daan gañe. Ci yàgg gi nga xam ne nag yàgg na ko am ak ngañaay, tax na nii mu waroon songe Siin defu ko, bàyyiwu ko xel daal, mu tuutal ko. Waaye mel na ni tuutal googee ci la ko musiba daal di koy dikkale. Musiba mooy moom daal daa jékki-jékki rek daal di dégg ay bomb yoo xamante ay bomb yoo xam ne day jékki tuy tuy joo xam daal yéem na ko lool ci ay nitam tàmbale rot di dee dee gu bari ci ñim àndaloon, mel ni ay xobi garab yoo xam ni dañu rot, ngelawul cal meer di ko naawal. Ci biir loolu nag Maba mu ngi nàcc nàcc gu metti, di tuur deret ju bari. Mu xam ni kat moom mii day faatu, mu xam ni moom mii kat day faatu. Waaye nag mu gis ni ngañaay moom du am tey jii, waaye teewul rek mu ngay war aw fasam di def la mu war a def, di défendre boppam, ba Yàlla dogal mu daal di rot, daal di daanu. Bi mu daanoo sax am na ku ñëw ci ñoom di ko jubale penku, waaye da ko junju ni ko mu bàyyi ko, ndax day ragal ni kat su ko jubalee feneen fu bokkut ak fi mu war a jublu mu nuru ak daw ci biir xare bi, te loolee nag bokkut ak li nga xamante si ni moom ndam la ci moom.
Moom Maba ci biir loolu ci la dal di faatoo. Lii mooy mujjug Maba Jaxu Ba. Ñi nga xam ne nag ñoo ko wuutu ci leen daal di koy tàmbalee wéyal ay futuhaat yi nga xam ni moom la doon def moom Maba Jaxu Ba. Sëriñ Basiru nee nag bi Maba faatoo, Lat Joor ci la wàññi ko dem ci Kajoor. Ba mu demee fekk fa ensemble bi nga xam ne sa la ñuy faree ka folli moom Lat Joor. Fekk booba tubaab yi dal di folli Maajooja. Bin follee Maajooja dal di fal Lat Joor. Bin ko falee moom Lat Joor, nga xam ni tàmbali na am la nga xam ni moom la bëggoon. Moom Lat Joor moomee bin ko falee mu ànd ak mbooloom di dem. Ci bi mu wàññi ko nag ci la sone la lool Sëriñ Maam Mor Anta Sali ci mu ànd ak moom, ngir mu nekk koo xam ni day nekk mursid ci moom, di ko dimbali ci mbir diineem ak it ci mbir àtte yi ak lu baree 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 bari ci diggante nit ñi. Te kat Lat Joor moom dafa wóolu woon lool Maam Mor Anta Sali, wóolu goo xam ni gu jéggi day la. Waaye nag Sëriñ Maam Mor Anta Sali daal di jàpp ni rek la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni kat benn nit gindikoo ci yow moo gën, xayrun laka, moo gën min xumiru naam, moo gën ci yow way xonqi jur yi, maanaam daal nga joxoon alal ju baree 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 bari. Moom gëm-gëm boobee la amoon ba tax na mu ànd ak Lat Joor. Sëriñ Basiiru daal di wax ni kat ba mu ànd ak moom si la ko Lat Joor dogale foofee ca wetu Kokki, ñu koy wax Pataar, ñu koy wax Pataar ci wetu Cilmaxa. Nga xam ni su ko Maam Mor Anta Sali soxlaa mu dem doxi lamu ko, wala bu ko Lat Joor yittewoo ci wàll ga mu ko soxlaa mu dem doxi loole, su noppee daal di delluwaat ci la nga xam ni moom la nekk, moom mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak di jàngale. Nga xam ne ci loolee la sëñ Maam Mor Anta Sali sax ca ab diir. Sëriñ Basiru daal di wax ni nakat li lépp nag sëriñ bi moom mu ngi bàyyi xel, ndax am xelam mu ñaw, amul lenn luy romb lu may daf ko bàyyi xel, settantal ko ci xew-xew yii di am, ci xew-xew yii di am. Lii nag bi nga xamante si ni diggante coow yi bari na ci diggante Maajooja ak it Lat Joor ak it xew-xew yi, mu mel ni mbooloo meeg ni ñoom sonn nañ lool ci coow yi. Ba loolu amee wax ji bari lool, ñii di tubaab yi daal di ñëwaat it jëlaat li nga xam ni moom mooy xukmu bi, téye ko, kenn ku nekk la nga war a am ñu jox la ko, leen lu nekk ñu féetale ko fa mu war a féete, jàmm daal di waat ñooyi, jàmm ni ñooyi. Waaye nag sëñ Basiiru di leeral ni kat lii lépp rek yëngatu yëpp la ko waral moom mooy ñett ñii di Maba Jaxu Ba ak Maajooja Faal ak Lat Joor. Bu dee kii moom di Maba Jaxu Ba mu ngi doon taxawal lislaam ak la sa aju def ci kem kàttanam. Ñee it gëmoon ni rek seen maam moom moo moomoon suuf si, wala seen maam kat moo fi yàggoon, kenn ku nekk di xëcc jëm ci mbirum aada. Nga xam ne noonee loolu moom mooy li waraloon coow yu bari yi. Waaye sëriñ bi it ku nekk xam na ko ci ab fitraam, bindam bu rafet ak xolom bu rafet ak xelam mu set te sell ak xelam mu mat yépp mu koy bàyyi xel. Tax na sax ci lii ci la doyadalee àdduna, di xool àdduna bëtub xeebeel, tax Yàlla daf ko teel a indil xikma ci jamono ba muy nekkee ndaw, def ko mu nekk koo xam ni ku mucc la, def ko it mu teel a bokk ci ay wàlli yoom yi nga xam ni Ñu wattul boppam la. Sëriñ bi it nekkoon koo xam pas-pasu diineem dafa fees dell ci jamono ba nga xam ni soxna Jaaratullaahi nàmpal na ko Mariama Bousso. Ci lii la sosoo, nekk koo xam ni ku teel a fees dell la ci digganteem ak boroomam, teel a miin ak jaamu Yàlla ak jaxasoog xalaat yi nit ñu baax ñi ak béréb yu baax yi, lu mel ni jàkka ak yi taqoog jotaay yi nit yi Yàlla yi yépp ci la nekkoon. Xamul lenn fo wala lenn caaxaan, ba Yàlla jàpp ndal ko mokkal Alxuraanu Karim mokkal gu rafet ci waxtu woom mu nekkee ndaw ci ron ay kilifaam, ak ni nga xamante si noonu la doore xam-xam, sàkku ko sàkkin wu rafet, am ko amin wu rafet. Lii nag Sëriñ Basiiru daal di wax ni wiyut ab diir bu yàgg lu may ni sëriñ bi daa fees dell ak xam-xam, nekk koo xam ni ku xereñ la ci mboolem fànni xam-xam yi. Kon loolu mooy li nga xam ni moo dalee ci Maba Jaxu Ba ak diggante Ma Jooja Faal ak Lat Joor ak li dox seen diggante ci ab xëccoo ci ak futuxaat yi nga xam ne am na, ak it taxawaay yi aju seen diggante si sëriñ Maam Mor Anta Sali ak sëriñ bi it ni nga xam ni noonu la jàngate seenu mbir ak fa mu jaar. Ginnaaw loole ñu daldi taxalu fii. Yàlla na sunu Borom defal ñu dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.